Merci d'être avec nous, bienvenue. Dernière partie Midi Plus bi tey, Bakane Seck moo ñëw seet si ñu, ñuy waxtaanee événement bi nga xamante ni moo ngi koy préparé le 19 novembre ca fi nga xamante ni moo di Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Oui, Doudou Ndiaye Coumba Rose la ñu ko tuddee, te occasion la boo xamante ni Bakane daf ko tànn pour rendre la ci hommage ki nga xamante ni moo di Doudou Ndiaye Coumba Rose. Am na benn surprise ma la bëggoon defal. Dama bëggoon jokkoo koo xamante ni yaa ngi tudd sànq collaborateurs yi nga xamee ni am nga leen un peu partout à travers le monde. Ki may bëgg a waxal mu ngi nekk bitim réew. Ma bëggoon ñu jokkoo ak moom dans quelques instants. On me rappelle le nom au téléphone. Lépp dañ ko war a bind, mais Omar Sow ñëw jaxase suñu liggéey quoi. Vraiment, Omar Sow, il déconne quoi, mel ni ku musul liggéey TFM. Non, vraiment, Omar Sow, il déconne. Mais kooku dinaa jokkoo ak moom léegi nii. Lan moo indi collaboration yu bëri yi nga xam ne ni yaa ngi koy def ak ay nasaraan ak waa bitim réew?
Waaw Cheikh, xam nga soo amee à l'âge de 18 ans am sensu di tukkeeg Baaba Maal fu ne. Et à l'âge de 18 ans aussi nga joué Wembley avec Carlos Santana, Taj Mahal, Luciano.
Carlos Santana, xaritu Idrissa Diop.
Waaw, gis nga Luciano, Ziggy Marley. Et di nga am tuuti expérience pour ouverture. Ndax label bi ñu nekkoon. Benn par suma kilifa Baaba Maal. Ñaareel bi ci tegu aussi tamit par expérience Island Record. Ba nga xam ne que tey jii àdduna moo tax mooy waral sànq ma ne la ouverture bi sunu mag yi def ci ñun. Donc loolu la ñu war a partager. En fait musique bi dama naan du biir wi. Maanaam expérience day tax nga am lu bari. Xam nga sànq yaa ngi teg benn morceau boo xam ne Pape bi ma ko xoolee daf ma fàttali lu bari. Mayonnaise bi ñu koy def. Xam nga. Donc ak Jolof Band.
Ak suñu Suñu tournée bu yàgg ba.
Oumou Sow. Wallaay dëgg la.
Jógee fii dem Italie.
Billaahi.
Jóge Italie dem Belgique.
Billaahi.
Jóge Belgique.
Mais affaire yi di neex.
France.
Ak sunu sister Ndeye Marie Ndiaye Gawlo.
Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, ndeysaan.
Donc mu nekk loo xam ne aar loolu la.
Non, Sénégal neexatul.
Affaire bi loolu la.
Aar neexoon na de.
Affaire bi loolu la. Nga jékki-jékki nga gis ñun pour Viviane wëy nit sax moment boobu problème la. Day jékki-jékki ñu ne ko Viviane doo wëy diw, mu ne non, wëyuma kenn. Parce que noonu la, parce que day bëgg a concentré wu ci texte bi nga xam ne que à l'époque buuba maanaam daf lay wóor ne que morceau bu mu defar rek it la. Macha Allah, damay naan ko mais buuba li ñu war a def bi, mu ne ma man du ma dugal ci loo xam ne nekk sama loxo lu àdduna dul dégg.
Dafa am flair.
Donc loolu.
Bouba Ndour maa ko gën a contre sur terre.
Ci moom laa.
Waaye dafa am flair.
Mais ci moom laa mës a gisee maquette. Buuba day maquetté benn morceau pendant un mois. Maquette laa la wax. Donc pour te dire que soo amee sensu bokk ak ñooñu jaar-jaar, donc da ngay gën a yeeslu sa bopp, da ngay gën a xarañ ci liggéey. Donc moo waral tey jii lépp lu ma mën a exploiter, gis yenn opportunités yi rek par rapport ak jëmm ji ngay wax léegi, xamaguma kan la. Et looloo tax dañuy gën a ubbi suñuy bët rek di xool pour teg ko ci yoon.
D'accord.
Donc comme li ma sama frère
Ñu jokkoo ak moom, mais jotaguñ ko. Peut-être dinañu am temps pour xaar ko.
Oui, comme li ma sama frère di ma wax, Pape Seck Touba Couture. Mention spéciale.
Pape Seck Touba
Waaw, nee na ma yow sunu mag nga. Te bés boobu bésu tailleur yi la. Ndax am na loo digaale ak ñun. Cheikh Joxaane mu ngi ñuy suivre ba Abidjan. Moom it lu mu ñaw loolu la. Li Sidi Diop sol ci vidéo bi moo ko ñaw.
Moo ko ñaw, macha Allah.
Donc suma xarit la, ku mel ni ñoom Koura Mbuub Paris. Donc ñoom ñu ngi pare, ñoom Umu Kalsum, sama waa kër papa Assane Samb kuma njàngaan yi. Donc ñoom ñëpp ñu ngi pare bés boobu. Donc ba nga xam ne que daal Pape, le 19 novembre bés bu am solo la ci carrière u Bakane ak doomu Saalum yëpp, doomu Kaolack waa yëpp, maa ngi leen di woo ci bés boobu. Rawatina samay fans yi nekk fii ci Dakar, Londres, ah Allemagne, États-Unis, ah ñoom Aji Khady Lo, ah doomu yaayu Rugi. Donc ñoom Modou Xarañ Lo, Samba Kome sama xarit bi nga xam ne que daf maa bëgg te Yàlla tax, séeri jay na ba. Donc mënu ma ko fàtte. Tey Jërë Jërë TV su taxawee lu ci ëpp moom la, moom Samba Kome. Donc maa ngi koy ñaanal Yàlla di leen wax bés boobu nag seen bés la. Waaw, le 19 novembre. 19 novembre bu ma fonk la. Si.
Voilà, donc le 19 novembre ak Bakane Seck, spectacle bu exceptionnel nar a nekk.
Ñu koy préparé. Mën nga indi kayit gi, maa ngi wax sax ñu ngi ma kii cadré man kese, indi kayit gi jox ko ko. Voilà, merci beaucoup mon ami Am. Moo la ko jox.
Am, yes.
Voilà, je sais pas, donc voilà, donc festival Faki.
Faki.
Moom lay organiser, mais on n'arrive pas à le joindre en fait. Alors que bëggoon naa ñu jokkoo ak moom. Bu ko defee nga wax ak moom surtout li nga xamante ni yàgg nga ko liggéey ci festival yu mag yi. Donc le 19 ba le 26 novembre, Grand Théâtre déjà le mooy le 19. Waaye am na Tànn Béer le 23. Ndar gu ndaw. Yaa ngi kawoon le 24. Gala bi le 25 la. Hôtel Aljana. Et puis le 26 pour boucler mooy concert bi.
Waaw. Waaw, donc bés yooyu dafa am solo, Pape. Et Pape, xam nga turu festival bi, xam nga mooy lan? Ci séeréer la de lañ ko wax de. Xam nga mooy lan? Mooy tëggal.
Tëggal. Festival.
Waaw.
Fakki.
Fakki.
Ok.
Fakki moo ci séeréer.
Tëggal.
Mooy tëggal. Maanaam damay di doomi séeréer nag. Ajaratu Juma Jaba ay sama yaay. Yemu góor Sekk ay sama baay. Vie Sekk ay sama mag. Et mu nekk bés boo xam ne, Pape, festival bi nag moom chaque année la. Waaw, luy dem la rek. Waaw, du fi yem. Et te incha Allahu rabi suñu fi Yàlla bàyyee jàmm te ñu tal ko te fekkee ko. Et ci carrière Bakane, Pape, am na fu ma gars yi di ma séntu de, mais feneen la ñuy génn.
Incha Allah.
Ci répertoire, ci concept, ci xam-xam, ci maanaam ci yu bari. Donc maa ngi profité di remercier sama manager Omar Sow. Vraiment dafa sonn ci man, di ànd ak man te Yàlla rek tax.
Omar borom expérience
Waaw, directeur Ablaye Seck Dieye Baba ñoo bokk baay. Ah, ñoom Maam Sira. Gars yi ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier.
Ñëpp ciy jàpp.
Waaw, ñoom ñëpp dañ ciy jàpp. Donc ba nga xam ne que et Sophia Dieng.
Sophie Dieng.
Sama sister.
Mu Alaaji Papa Dieng.
Mu Alaaji Papa Dieng.
Ibrahima Dieng Coro Koddu.
Waaw, gis nga.
Youssou Dieng la càmminam.
Ñoom Kaaw Seck sama doom. Et Bada Sama taaw mu nga ca Paris.
Sophie sama rakk la.
Ah, may wax ne moom it Bada Seck mu ngi ciy préparé.
Bada Seck.
Waaw, mooy sama taaw, moom laa tuddee sama grand frère. Et di wax ne bés boobu, Pape, bés bu ñuy xaar la.
Incha Allah, incha Allah. Et puis di nga dellu si waat sax, dinañu gën a yaatal ci Télévision Futurs Médias, parce que événement TFM la. Man sama événement la personnellement. Donc Bakane, kontaan nañu. Yan kàddu ngay tëjee waxtaan bi?
Waaw Pape, sant Yàlla rek. Sant Sénégal. Et di wax bés boobu ñu ngi ko tuddee président Macky Sall.
Son excellence.
Marraine bi Marème Faye Sall. Donc parce que Marème Faye, sunu bàyyi ay wóllëre lañ ca Kaolack. Mu ngi dëkk Betuwaar, maa ngi dëkk Kaolack, fële ca Ndargu Ndaw. Et mu nekk bés boo xam ne bés bu am solo la. Di woo Sénégal yëpp, Pape, du ma juum. Di woo sama nawle artistes yëpp.
Ñoom ñëpp.
Sama mbokk yëpp. Ku ma bugguma lim parce que su ma limee damay juum. Sama nawle artistes yëpp maa ngi leen di invité. Sama yaay yi woykat yi, samay mag ñi nga xam ne ay woykat lañ, samay nijaay ñi nga xam ne samay génération la, ba ci samay rek. Maa ngi invité ñëpp. Waaw, ndax bés boobu bésu askan wi la. Et te suñ ñëwee dinañ xam ne bésu askan wi la.
Inch'Allah.
Donc sama frère yëpp maa ngi leen di invité.
Inch'Allah.
Tout le monde, su ma limee rek damay juum.
Inch'Allah.
Sama frère Sidi Samb, mënuma ko fàtte.
Sidi Samb.
Parce que sama xarit la.
Ak a baax.
Et maa ngi invité ñëpp.
Macha Allah.
Di remercier semaine bii ñu passé li ñu tourné, suma ñoom papa Mame Les Thioune.
Mame Les Thioune.
Ñoom Ali Ndiaye.
Ali Ndiaye.
El Hadj Ndiaye Rose. Ñoom Boudia Baye.
Famille bi yëpp.
Tafa Ndiaye, su ma limee juum. Ah, ñoom ku mel ni sama xarit Biram Ndiaye Rose.
Bu Jabaay.
Boudia Baye.
Nañuy moom Marème Ndiaye.
Voilà, gis nga.
Marème Ndiaye Gawlo bu Paris.
Ndey Voilà, gis nga.
Marème Ndiaye sama lépp la.
Xam nga donc Daal bugguma lim, su ma limee juum.
Ajatu Marème Ndiaye sama lépp la. Ngay juum, waaw.
Askanu jëre jëre yëpp nag.
Mu ngoog.
Ñoom Babacar Seck sama doom.
Babacar Seck.
Sama xarit. Ñoom Abou Sala Jéere. Gaa yëpp a ngi koy waajal.
Macha Allah.
Waaw, le 19 novembre daal. Aussi di wax sama producteur, di Aaron Otignon. Very welcome to Sénégal.
Moom Laa bëggoon jot téléphone, mais malheureusement Il n'est pas joignable.
Waaw, gis nga. You see.
En tout cas, kontaan nañu.
Very welcome to Sénégal.
Inch'Allah.
Ak ñiy jógee Londres, ñoom Samuel. Very welcome. Ñiy jógee Australie. Very welcome. Mention spéciale Grand Théâtre.
Mu ngoog.
Jërëjëf.
Merci Bakane, kontaan nañu, gërëm sa staff yëpp. Kouz Omar Sow, yow tamit ñu ngi lay gërëm bu baax. Moom tamit miin na tout ce qui est événement artistique.
Yàgg na ci liggéey, donc rendez-vous baa ngoogu.
Abu en Fafa.
Du Abu ak Afa bu.
Waaw, parce que sama sunu label lañ nekk.
Macha Allah.
Te ñu ngi leen di waaj a génneel seen album mois de décembre.
Incha Allah.
Donc vraiment mënuma ñàkk a bañ a wax loolu.
Jeex na.
Si, merci.
Donc le 19 ba le 26 novembre, festival bi Fakki la tudd. Daj dëpp bi nag le 19 la, incha Allah, ca Grand Théâtre. Bakane qui reviendra nous voir balay boobu, parce que événement Télévision Futurs Médias la. Merci. Ñu ñëw bàyyi leen nag Evatra, Mami Diop Linguère ak inspecteur Ndoye Bane ci Wareef, ainsi de suite ak li des ci programme bi. Merci à toute l'équipe de production dirigée par El Hadj Vieux Diouf. À demain 11h45, incha Allah.